8h48 ñu àggali, ñu ngi jëm ak yéen 11h ci Télévision Futurs Médias. Ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci télé bi ak fu ngeen mënti nekk. Ibbi nañu téléphone bi nag ca fajar ba tey. Laataa ñuy ànd ak Alfi pour li mu ñëw ndil tey ci comment bien manger, dañ leen di jël ci 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Alors ci ginnaaw ñu may leen juste ñu mën a am temps wu composé ñetti numéro de téléphone yi. Fu ngeen ñu làmb mën ngeen ñoo daj fii ba làmb daj. Yow xam ngeen kan moo dee? Xemes.
Xemes.
Xam ngeen xemes, non?
Sérieusement?
Billaay yow, xemes dee na. Barki yàlla, faamaa ngi jooy sax. Da ngaa xamoon xemes xanaa ni nga seytaane yow.
Ayow, xamoon nañ xemes.
Yow kii ni mu seyt, da ngaa xamoon xemes.
Waaw, moo doon wax séeréer bu bëggoon mburu bi, ndeysaan.
Lan la xemes waxoon?
Moo doon wax su ma kiiwee mburu ma dem ci boulangerie bi.
Waaw, après?
Laaj ko mburu. Mburu mi daw dugg sama gémmiñ.
Laaju ko mburu, dafa romb boulangerie bi, mburu bi dugg ci gémmiñ.
Waaw, waxul woon waxu singom.
Ah.
Waxul woon waxu Man dama fo ne bu singom bi la.
waxu mburu, mburu la wax. Dama ŋang rek mburu bi dugg ci
mburu mi dugg
dama dem ci boutique ja, ah, dama fo ne moom moo waxoon jox ma li ñuy sàqami te du gaaw a jeex.
Saxami, voilà, saxami, saxami si ngom la doon, ndeysaan, xemes. Donc xemes bërki démb la gaañu, ñu ngi koy jàll ay mbokkam.
Vraiment.
Ouais, boo demee këram am naa fa turandoo d'ailleurs.
Sérieux?
Ben oui, ay ci benn jarbaatam muy Pape Cheikh a ngi daagu foofu fi mu dëkkoon. Ñaari tali Pape Cheikh.
Pape Cheikh mi ngi fay daagu.
Damaa bëri turandoo nag, waaw. Pape Cheikh baa ngi fay daagu. Faama sax man la tuddee doomam bi.
Ñu répertorier sa turandoo yi moom.
Musu leen ko xam.
Non, on savait pas.
Cheikh Seck, waaw.
Seck, xamoo leen ko.
Cheikh Seck, kon waxoo leen ko woon bi nga ñëw ci télé Yow, c'est vrai que bi nga ñëwee ba tey jotuloo waxtaan ak sëñ yi ngay liggéeyal.
Sama yaay moom ko.
Waaw, gisoon nga loolu kon.
Wax nga dëgg de. Ana sama turandoo bi?
Mu ngi fi.
Mado sax dig na ma moom prochainement. Très bientôt. Ah, Cheikh Ndiaye.
Rakku Bata.
Yéen de xam naa bu ngeen bu tuddee doom li ngeen ma jépp yëpp di ngeen ko transféré ci xale bi. Comme li ma naan Bouba Ndour, su ma la tuddee doom Bouba Diallo dina am problème.
Yow xames
Ay pes laa ko.
Déedéet, xam nga ci naka c'est que maanaam.
Eh, Bouba Diallo
boo tuddee doom day jël juróom-ñaari jikko yi.
Jikko, waaw.
Maanaam kaañoo bis Pape Cheikh sa doom war ko jël.
War ko Mu lay tontu.
nga war ko naan restaurant.
Déedéet, mu lay tontu.
Yow Alfi dig ma tuddee doom defe naa fan
Waaye Pape Cheikh Félix moom
Waaw,
yaa ngi préparé Cheikh Félix, dara nekku ci.
Cheikh Félix.
Yow noonu def sa taaw bi ni nga koy Léonardo la tudd, nan la turam bi juddoo?
Dama am lu ma doon seetaan rek gis ci Leonardo.
Voilà, segam yaa mën a seetaan dara, segam yaa mën a seetaan dara gis ci Leonardo tuddee ko sa doom. Xanaa man mii nga xamante ni maay sa mag, bëgg la lool, fonk la.
Waaw, naa la
ngay sama rakk ju am jom lool, war nga maa mën a tuddee doom.
Mais benn bi laa ci.
Mais xanaa du Leonardo di
ñaar yëpp Jëla ñaar yëpp.
day gudd.
Pape Cheikh Félix.
Déedéet, day gudd.
Pape Cheikh Félix, ñu xam ne moom la ko tuddee.
Man ne dëkk bi fu ma jàddu ñu ne ma waaye yow ana Pape Cheikh mu ndaw ba mu ngi ci jàmm. Ma ni leen man de man
Sama yaay moom la ma wax keroog.
Te bisu Te bisu ngénte li dama koo ngénte de.
jaaxle naa.
Nee na doomu Fama bi Pape Cheikh.
Recevoir sol sama grand mbubb, recevoir samay ndawtal.
sargal na Pape Cheikh. Moo tax xale bi du gis ngeen ko. Bijou nettali na leen.
Waaw, quand même.
Anniversaire bu mu dem doon
Wallaay wallaay.
Temps yi maîtresse yi dañ may boole rek. Ñuy xëy di ma boole rek.
Sama turandoo bi jàng na, yóbbu ko école. Da nga koy yóbbu école ba pare doog a liggéey si.
Daf ma wëree ci école bi yëpp ni mama dóor mama tap.
Mama tap tap tap.
Ay, ay.
ndeysaan. Xale bi jël na turandoowam, ndeysaan.
Day nettali.
Ma lay sosal ci école Ba mu wàcc tey.
Lamine beer a tax. Ah, da nga bëgg a wax ni man maa la laaloon bépp.
Ah ah ah, xale bi dee man de Jaaxle naa.
Lamine bi comme laal.
Nee naa ko sa turandoo Pape Cheikh peut-être ca nga ko jëlee parce que yéen ñii ëpp na.
Ayca, ñu ngi leen di xaar ci téléphone bi, gaaw leen. Ah, 8h52 mooy doog a jot. Ku dugg ñu teral ko, enveloppe yu duun la ñuy joxe, ay fukk fukk. Tey nag Ngone Ndiaye géwél laa doon waaj a wax di, waaye du Ngone Ndiaye de, Mouhamed Ndiaye moo ay ndekki. Ndekkeem li nag ndekki murit la ko def. Méchoui yeeg, boisson yeeg, café Touba yeeg, na yëpp dugg si. Alfi, na yëpp ñëw, na yëpp ñëw, ñu ko indi nii rek ñu teg. Teranga àddina bët wa indi ñu teg nii rek.
Ah, ma jàppale la.
Waaw, indi leen teranga Mouhamed Ndiaye yi.
Indi ko wala.
Waaw, jëli leen, jëli leen, jëli leen, jëli leen, waaw.
Te ñoo
Mag laa léegi, dama jëm mag. Na yëpp ñëw kay. Na yëpp ñëw ma xool.
Pour nga bañ a ñëw nii, nga di
Waaw, Mohamed Ndiaye, kay seetaan télé, gis li nga def ak li nga ñu defal, kay seetaan télé. Ay ca, indi leen en même temps. On vous prend, on vous prend ci téléphone bi. Waaw, ay ca faama jógal yow it jeeg da koy nuru. Indi leen teranga Mouhamed Ndiaye yi, 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Waaw, Mouhamed Ndiaye moo aye tour tey. Waaw, noonu la. Tegal, tegal Faba, tegal ma vérifier, ma compter yëpp balaa ngeen di xaaj di yóbbu seeni kër. Xam naa leen, teg leen yëpp nii ma vérifier, ma compter. Bu ko teglee day toj. Tegeet nii yow it Mado, mënatoo sukk sax, tegat nii. Voilà, Alfi indi, Alfi indi loo yooyu ma vérifier. Indi yëpp nga kii ko fii sama kanam, ma vérifier teraanga ji. Indi leen gaaw, indi leen, indi leen. Cey Mouhamed Ndiaye bàjjo bi, Mouhamed Ndiaye bàjjo bi. Eh eh eh, oh oh, indi leen ma vérifier balaa kenn di xaaj di yóbbu këram.
Waaw, lal ko ci suuf noonu rek Alfi, ñu toog noonu, ñu ràcc ko ci suuf. Lalal, waaw. Cim Mouhamed Ndiaye sama waa ji, maam yaxi laa looy bàyyam. Waaw, nañ lal nii rek. Kaay leen ñu lal nii rek. Yow Mouhamed Ndiaye, xamoon naa ni nii nga mën a mel. Yow xamoon naa ni nii nga mën a mel. Waaw. Waaw, buuba, non, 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 jaru ko de. Yow Mouhamed Ndiaye, xamoon naa ni nii nga mën a mel. Nii nga mën a mel ndax maam yaxe sa baay. Te kat uy seytaane télé bi, bu émission bi neexulee ñu boole, waaye bu yi baaxee ñoom ñëpp ngay gis. Ñoom Thérèse, nous sommes en direct en plus, je le rappelle. Allez, Dieynaba, da nga ko fekke, fekke cër la, ñëwal. Dieynaba, ñëwal, fekke cër la. Dibiteri la fan la? La Waalo. Waaw, petit min nga fa. Dieynaba, ñëwal toog, ñëwal toog. Ñëwal, s'il te plaît, s'il te plaît, Dieynaba. Et Dieynaba, toi aussi. Mais pourquoi waa Futurs Médias mën a doser? Non mais franchement, Père Assane, ñëwal, ñëwal, ci nga bokk, ci nga bokk. Bouba, Bouba, tu es le directeur de la télé, demal nga toog nga lijjanti programme télé bi te bàyyi ñu ñu ndekki. Voilà, li ci des nag fii lañ koy àggalee. Cey Mouhamed Ndiaye bàjjo bi. Waaw, maam yaxi laa looy bàyyam. Barki Serigne Touba. Ñi réaliser émission bi, bu leen neexee ñu bàyyi li ñuy réaliser te ñëw toog. Waaw, ñi filmer, bu leen neexee ngeen bàyyi li ngeen di filmer te ñëw toog. Waaw, cey Mouhamed Ndiaye.
Mouchoir yi.
Waaye yow ngeen ni lan après?
Nee nañ ma ngay toj rajo ba.
Mu lu mu fa wax?
Nee na wax na.
Andil leen ma benn micro, kenn déggul Mado. Adja Dieynaba ñëwal, wokk mi ci songoog jéeri koli Ablaye Waa Diassa ak Ñaasa Mbañik. Waaye Dieynaba ñëwal, waaye lu tax waa Futurs Médias bëri dosé? Dieynaba ñëwal toog. S'il te plaît, viens t'asseoir là.
Mais viens, Dieynaba.
Mais s'il te plaît.
Pape Cheikh.
Sa càmmi na la yónni. Ah, Mohamed Ndiaye, Dieynaba Seydou Ba la yónni pour mu indil ko teraangaam ji ndekki fajar bi. Mado, jokkalante bi yow laa ko dénk tey. Waaw, waaw.
Pape Cheikh, cure-dent yi ñëw na.
Voilà, voilà. Alfi, takk nga micro?
Waaw, takk naa micro, waaw, ñu ngi lay dégg.
Dieynaba am.
Non, non, xiif ñu teraanga bi la.
Farankulaayu, toogal, toogal, toogal. Munoo farankulaayu, lu la dal?
Ndaxte mise en scène bi ni ñu ko bëggee woon, dañoo naroon def table.
Waaw.
Defar ko mu rafet.
Amuñu table.
Mais dibi ci suuf lañ koy lekk.
Waa léegi.
Waaw.
Indi meew, indi leen meew yi ak café yi.
Waaw, sa càmmi na la yónni.
Suukar bi, waaw.
Lu mu wax?
Ndiaye. Nee na ngeen lekk mu suur.
Waaw.
Ba suur.
Naan ba màndi.
Ngeen naan ba màndi te ngeen indi jus yi fii.
Ba indi jus yi
tàcc leen.
Waaw.
Ñëw leen.
Dieynaba, sa càmmi na la yónni.
Waaw.
Sa càmmiñ lu mu wax?
Nee na ngeen lekk.
Waaw.
Ngeen dol dee jam lii moom kii la.
Cure-dent yi.
Waaw,
sekkartiku.
Waaw.
Ani buuba, buuba dikkal.
Waaw, buuba ñëwal, buuba ñëwal. Waaw, buuba ñëwal, ñëwal nag yow tamit, ñëwal, ñëwal. Si rek soogi Ala Ndiaye.
Buñ lekkee pare yóbbu.
Borom jaam yi ci kër xaali, ñëwal.
Ana Bijou.
Pape Cheikh.
Ana Bijou.
Bijou dafa xaw a feebar.
Waaw, waaw, Bijou, waaw.
Bijou daa feebar.
Dafa teggi nat.
Waaw, waaw, dafa teggi natt. Waaye yow de tegg nga fan yële.
Waaw, waaw.
Yow de fan yee nga teggi.
Teggi naa.
Waaye tey lu ngeen dal bay teggi ay natt nii rek.
sotti leen ko Attends, attends. Attends, xaar leen ma ñëw, xaar leen ma ñëw. Léegi xaar ma dem defi teraanga yi ñëwaat.
Dafa am lu des. Waaw, waaw. Jox na la xaalis pour man. Waaw. Léegi en même temps ñuy ndekki, Alfi, li ci des. Nga ni dafa am nu ñu war a lekkee, bien manger.
Waaw, bien manger.
Mooy sa chronique tey.
Waaw, mais chronique baa ngi fee de, Pape.
Waaw, jëlal sa këyit rek teg nii. Waaw. Kër yi sax ñi la ñu ràccee ci ndekki yi di waxtaan. Et puis li neex Sénégal mooy bu ñu ndekkee ba pare dañuy toog continuer di waxtaan ci suuf. Waaw, yow kenn déggu la, xaaral ba ñu jox la micro. Waaw.
Léegi.
Voilà. Voilà, defe naa ñu ngi lay dégg am waa.
Maanaam indi na lu mot ci ñetti xar du.
Waaw, ñaata xar?
Waaw, di fàttali rek ni tubaab Waaw, indi na ñaari xar.
ñaari xar.
Déedéet, déedéet.
Non, des na benn xar a ngi ni.
Dañuy denc.
Parce que lii dafa benn pooje.
Lii moom benn pooj la bu ñu dagg.
Bu dee lii la fi indi ne ñaari xar la.
Déet, agneau la.
Ñetti xar.
Benn ngi ne.
Agneau.
Bii nii lii rek xar la.
Waaw, bii agneau la.
Waaw, indi leen beneen xar bi kon ñu teg ko yëpp. Sotti leen yëpp rek, sotti leen yëpp.
Sotti leen yëpp fii rek, garaawul.
Eh waay, kan leen sotti yi tamit, ñu ngi en direct.
Pape Cheikh, wuy tonton mag, tonton mag.
Ki ma dëpp na ma dëppër ñi.
Tonton mag.
Ki ma dëpp na ma dëppër ñi. Ki ma dëpp na ma dëppër ñi. Dëppër ñi ñu yónnee la sa palaatu xar. Boo ñu dëppër ñee léegi ñu yónnee la xar. Dëppër ñi ñu seet waa kay. Ay ci sottil xar bi. Njëkkale ci kan? Matar Seck xanaa. Jigéenu Matar la. Matar ni mu bëree ay jigéen. Waaw. Laa ilaha illallah.
Tàng na, neex na.
Ala nakira wa faraja. Waaw, waaw. Waaw, waaw. Waa kat kuy aye mercredi prochain?
Nañ ko tiire léegi.
Am na problème.
Laa ilaha illallah. Ala nakira wa faraja.
Saf na.
Waaw.
Saf na.
Barke.
Allez, en même temps, on va parler ak li ñu Alfi indil. Alfi, naka la ñu, comment bien manger?
Comme Pape Cheikh ni ñu ko waxee ci suba.
Na nga gaaw rek nag di seen wax yi tey amul sens.
Waaw, soxlawul, waaw, soxlawul muy yàgg.
Conseiller noonu mel ni RTS.
Waaw, xam nga rek dañuy fàttali.
Sonn ci seen sérieux gi ñu nekk ci télé bi. Mesdames, messieurs, bonjour, voici. Aujourd'hui nous parlons de. Waaye boo ko bëggee jàppal kenkeliba, ñun fi dañuy fo. Je te jure.
La télé.
Sans télé. Ici c'est la télé sans télé.
Ay Pape, bàyyi ma wax ndax yëfi gaaw.
c'est la famille de la maison. Ay, am na micro.
Amul, doxul, doxul.
Ah, doxul.
Waaw, xam naa.
Ñun tam suñu dara doxul
Début bi.
Te kat le 14 dañoo war a ibbi ñaari télé yu bees. Youssou du mu amee fit.
Le 14.
Yow ibbi nga benn télé daan ñëpp, da ci tegaat ay télé.
Gën a daan rek.
Daan naa la.
Toog sa kaw.
Bu moytuwulee télé dañ ko dinañ ko koj mu xam.
Bouquet lañ bëgg.
Et je pense que son micro marche. Donc elle va nous expliquer naka la ñu war a comment bien manger quoi.
Comment bien manger. Xam nga la dernière fois ñu ngi doon wax ci yenn aliments yi pour ñëpp. Mais tey dañu jël, dañu beral loxo, maanaam dañu beral loxo ñi nga xamante ni mooy ñoom la ñu woowee jigéen ñu wérul, maanaam les femmes enceintes. Donc tey ci ñoom la ñu gën a accentuer wu, parce que il faut rappeler que grossesse fa la lépp di xewee. Su fekkee da nga bëgg am ay bébé yoo xamante ni dañuy juddu en forme ba pare nekk ci wérgu yaram, dafa am benn mode méthode alimentation boo xamante ni moom la future maman bi war a adopté.
Surtout que yaay yi d'habitude dañuy am ay envie, comme boo nekkee jigéen bu wérul.
Tout à fait, gis yàpp bi rek.
Yàpp wala nga gis sax kew.
Nga gis kew, ah, gis kaani.
Dogguma la, xam naa sama yaay nga naan bàyyi télé bi ngay lekk. Ah tam yàlla may aar yow it.
Waa léegi tonton mag.
Xam nga mère du ñu mystique. Bul toog ci télé bi di naan di lekk. Waaye yàllaa ngi fi ak Serigne Touba.
Bu lekk ci télé bi, bu lekk ci télé bi.
Bàyyi ma lekk rek.
Déedéet.
Parce que yow après doo lekk. Après doo lekk yow.
Ah kañ femme naa lekk.
Léegi on y va, on termine.
Mais pourquoi ku kenn war a lekk ci télé?
Doo lekkaat.
Bët yi lay xool.
En bët yi.
Bët baaxul.
Bu nekk da nga koy multiplier par deux.
Ñamu bët bi lay génn ko.
Waa génne ñam bët.
14 millions.
Ñamu bët.
Ok.
Mais bi nga
Deux personnes. But bu nekk multiplier ko par deux. Muy ñaata?
Mais lii nan laa ciy waxee ak li Pape Cheikh di def nii, naka laa ciy waxee?
Donc tu disais, chérie.
Donc il faut savoir que Pape Cheikh dafa am yenn ñam yoo xamante ni dafa am yenn ñam yoo xamante ni dafa am ay bactéries. Ay Pape Cheikh.
Waaye kan moo imaginer ni animal war nañ ko rey pour lekk ko? Yàlla la.
Ah, yàlla la kay. Fii li ñuy def yëpp yàlla la.
Mais yàlla il est dangereux parce que lii dafa neex. Yàlla du nit de.
Du nit kañ Pape.
Barke Serigne Touba. Cey yàpp.
Léegi ma dem.
Cey yàpp.
Léegi mu continuer wala?
Laa ilaaha illallaah. Nga ni.
Ma dem.
Waaw, vas-y, vas-y.
Waaw, léegi comme ni ma ko waxee Pape Cheikh, dafa am yenn aliments yoo xam ne dañoo am ay bactéries. Maanaam dafa am yenn bactéries yoo xamante ni Togg rek moo ko mën a ñoral, comme lii nii nga xamante ne yàpp la, dañ ko togg, maanaam lii soo gisee temps de cuisson bi war na jël ay heures.
Cey yàpp. Cey yàpp.
Mooy bactéries yi si nekk yëpp war na dañ. Donc lu si mel ni ay fromage yoo xamante ni ñoruñu, fromage yi nga xam ne dañ koy defar te kenn du ko togg, dañ ko war a di éviter. Donc éviter tam yàpp yoo xamante Waaw, yàpp yoo xam mais four baa ngi fi.
Gaawal balaa graisse gi di wow. Ok.
Éviter yàpp yi nga xamante ne Pape Cheikh dafa cru, maanaam ay genre tartare, ay viande marinée wala ay viande fumée, c'est à éviter, genre rillette, foie gras.
Pour jigéen wérul yi.
Jigéenu wérul.
Après tu sais ñun dañu bëgg togg ay yàpp ak affaire yooyu day bëri graisse, il faut ñoom ñu éviter ko.
Il faut ñu déjà xam nga dafa am premier trimestre, maanaam mooy trois premiers mois yi.
Kon de xanaa yéen ñëpp du ngeen lekk tey ci lii.
Non papi, kon dégluwoo ma de. Yow xanaa yàpp bee la kii, dégluwoo kon li may wax de.
Femme yu wérul yi, ñun dañoo wér.
Enceinte, ok.
Waaw.
D'accord.
Maanaam waxuma sax yàpp, parce que yàpp moom mënoo ko bañ a lekk, parce que yàpp ci la protéine yi nekk, mais dama ne yàpp bu ñorul.
Alfi, pourquoi nag ñi bu ñuy sécréter ñuy def nii?
Ah, dafa rafetul kat nga jar sa bëñ yi di def nii, dafa rafetul.
Lii dafa tubaab
Ok, d'accord, oui, je t'écoute.
Ay yéen man tey ñu dee di. Léegi xam nga lu ma ne, yàpp bu ñorul. Xam nga des fois da ngay gis dem restaurant commandé tartare. Am na waaw yàpp boo xamante ne ñorul.
Il y a des gens qui mangent ça.
Oui.
Sérieusement?
Ay tartare.
Moi je la préfère.
Eh man bi ma gën a bañ mooy bi ñu commandé ci restaurant yi, boo ko daggee muy naaj, nu mu tudd?
Am na ñoo xamante Mooy saignant boobu. Mooy boobu mooy viande saignant yi.
Ni ma bañee boobu.
Mais tartare, c'est de la viande crue boo xamante ne dañ ko dagg, mariner ko, assaisonné ko, di ko lekk noonu cru.
Dëpp dëppër ñi rek mu yàq.
Waaw. Mais da nga koy fajat ba mu sew nag.
Wuu, loolu wóorul.
Nga def ci sa ay nu mu tudd, assaisonnement, def ci sa citron.
Assaisonnement.
Yow xanaa ñi lekk loolu ay sorcier lañu.
Def ci Non, duñu ay sorcier sax, mais dafa bokk, loolu dafa bokk ci classique recette quand même gastronomique. Tartare dafa bokk ci xeetu
Toi, tu manges ça?
Super bon.
Nga lekk bu saignant.
Non, non, du ma ko lekk, sama yaram moo ko nanguwul.
Ah.
Waaw, sama yaram.
Mado, toi tu manges le saignant?
Non, non, non.
Et toi?
Moi je la préfère bien cuite, la
Ouais, voilà.
Doo ma ne oui wala non rek.
Léegi il faut tamit ñuy éviter di lekk ay jën tamit yu ñorul. Di éviter crustacés yi, maanaam ay crevettes, li lépp lu jóge ci géej gi.
Les animaux de la mer.
Waaw, yu frais wul.
Yaa ngi ci ñu ëmbul ba tey.
Ñi ëmb.
Yu frais wul, maanaam pour éviter intoxication, parce que ëmb ba pare, premier trimestre bi di am ay intoxication, c'est un peu dangereux. Donc il faut ñuy éviter fruits crustacés yi, di ko lekk frais, parce que intoxication. Café, il faut ñu limiter consommation bi.
Caféine, waaw, parce que
Parce que caféine bi au fait baaxul ci fœtus bi ñuy.
Mais man damay gis jigéen wérul yu bëri di naan café.
Di naan café, mais benn benn verre lañ la recommandé par jour. Par jour, mais kenn waxu la nga jël moment bu nekk loo lekk ñu defaral la benn verre café nga naan. C'est pas recommandé. Alcool moom, c'est banni. Alcool moom bokk na ci yi nga xamante ne ñooy andi des fois malformation.
Alcool moom Nekk jigéen wérul ou pas.
Sax da waaw, dafa, mais da ngay gis nit ñoo xamante ni seen envie la rek.
Voilà, parce que
Parce que des fois envie la, duñ koy di tay waa.
Vice la xanaa.
Waaw.
En fait envie la, parce que boo nekkee femme en état, maanaam sa métabolisme, Pape Cheikh, dafay changer.
C'est ça.
Maanaam di nga toll woon loo xamante ni bëgg nga ko, doo ko bëggati.
Doo ko bëggati.
Léegi ce que tu ne consommais même pas avant, Consommer.
Da nga koy bëgg.
Dafa mel ni comme mun nga tase ak benn femme mu jékki saay di tux te elle ne fumait pas. Wala muy lekk kew te daaw ko woon lekk, ay envie la.
Ah, ay envie.
Ay envie la.
Ci sa métabolisme la.
Waaye envie yooyu, lu tax muy am ci jigéen wérul?
Parce que
Ci métabolisme nit ki la.
C'est que xam nga
Je pense que les professionnels ñoom ñoo ko mën a
Ok.
Déedéet, xam nga bu fekkee da nga nekk en état quand même, sa métabolisme dafay changer.
Changer.
Donc sa fonctionnement normal moo dul fonctionner comme ni mu doon fonctionner avant. Maanaam moo tax fii boo déggee en wolof ñu naan la jigéen bu wérul.
Voilà.
Moo tax ñu utiliser terme boobu. Donc ce qu'il faut mooy bu fekkee dañuy lekk ay fruits et légumes.
Donc il faut Que jigéen wérul prudente ci li muy lekk.
Ci lekk, bu fekkee da ngay lekk.
Waaye joxuma leen booy jinne ci nii mooy soxee cure-dent bi.
Booy jënd day sox.
Prisonnier bi, yow seetlu woo ko. Xamoo ko noonu, yaa ko gën a xam.
Wallaahi gis xaw ma ko.
Suy day sox cure-dent, est-ce que vous avez la photo de Boy Djiné?
Moytul ñu jël si la, foog ni yow la.
Alfi, bu ma jël sa yaay dem, sama yaay ju jurul ku ñu jël si yow. Non, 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 ku ñu jël si nii.
May ba ñu jaawale boo jinne rek.
Xam nga man bu ma coowee coow lu bëri, bu ma coowul coow lu bëri. Oui, excuse-moi, tu disais oui.
Donc bu fekkee ne lu ñuy recommander, maanaam loo xamante ni dafa baax ci jigéenu wéru, mooy bu fekkee dañuy consommer ay fruits et des légumes, Pape Cheikh, ñu raxas ko ba mu set. Su fekkee ay yàpp, nañ ko togg ba mu ñor, bien cuire maanaam les aliments. Bu dee ay fruits et légumes, bien lavés. Doo jël rek benn pomme fekk ko fi mu nekk rek nga lekk ko, parce que dafa am ay bactéries yoo xamante Waaw, dafa am ay bactéries yoo xamante ne da nga koy gën a développer.
Nit ñi tàmm nañu loolu de. Redoubler d'effort.
Di lekk yoo xamante ne c'est riche en protéines, lu ci mel ni légumes secs, viande, nen, poisson, mais toujours toggin bi dafa war a bëri. Lipide, nga utiliser lipide boo xam ne mooy ñoom ñooy transporter vitamines yi ak développement cellules nerveuses yi. Ñu ngi koy gis ci lépp lu gras, maanaam ñoom dëwlin, huile d'olive, huile de colza, comme ni ma ko doon waxee la dernière fois. Tout ce qui est glucide, sucre lent, mu nekk ci mburu, pomme de terre wala féculent, dañ ko war di lekk, parce que yooyu ñooy ñuy may cawarte. Des fois nga gis femme enceinte day tayeel, mu tayeel di nelaw rek. Da nga war a lekk loo xamante ne dafa am ay sucre lent, moo lay may cawarte. Lekk calcium, parce que dafay dem ci formation bëñ yi ak yax yi. Lekk trois produits laitiers par jour. Lekk lu riche en acide folique ak lu riche en fer. Donc loolu mooy aliments yi nga xamante ne dañ koy recommander pour femme enceinte yi. Xam naa Mado fii laay tëjee waxtaan bi, ndax xam naa li ma ci waroon tegu yëpp Pape du ko mën a déglu.
Baal ma rek, baal ma rek, damaa gis sama géer.
Parce que dafa concentré wu te man lii sax daf may découragé, parce que team tamit lu mel nii di wax, c'est pas évident.
Mais en tout cas en tout cas Ce qu'il faut retenir mooy jigéen wérul war na vérifier bu baax Li muy lekk.
li muy lekk.
C'est très important.
C'est très important pour santé ak pour santé bébé.
Parce que léegi loolu mooy indi ñàkk vérifier sa alimentation, mooy tax xale yi di juddu léegi di bizarre.
Dëgg la.
Voilà, malformation yi.
Gis nga léeg-léeg nit am doom, nga dem seeti ko, da ngay ñëw ne ko: "Yow, sa doom dafa rafet, sa doom dafa taay, macha Allah." Mais xamuloo sacrifice bu yaay ji def moment bi mu nekk ci lii bi ba doom ji mel noonu.
Pour doom mën a rafet quoi.
Waaw, mën a, parce que lépp ci lekkin bi la.
Dëgg la.
Mais nga nekk enceinte, bëgg def li jigéen bu wér di def, bëgg di lekk, waaw.
Comme Même suñu maam yi bu njëkk dañu doon nax, comme par exemple, xam nga mu li fruits et légumes yi, boo ko doon bañ a lekk, léeg-léeg yaay yi dañ lay naan de lekk tomate, day tax sa doom rafet. Donc ay astuces nañ doon utiliser pour wax la nga di ko lekk. Xam nga tomate bi vertu yi ci nekk, waaw, parce que dañ lay naan sa doom day xees,
Day lekk naajo, day lekk carotte, bëtam yi day rafet.
Sa bopp, voilà.
Yéen ñaar de seen doom yi dañoo xees, xanaa da ngeen doon lekk tomate.
Naan la day lekk carotte.
Yii ak naan bisaab bu dul jeex.
Man de, je mange beaucoup de pommes. Man moom, je recommande quand même benn pomme par jour.
Ah, beaucoup de pommes.
Il faut ñuy tàmm di lekk benn pomme par jour.
C'est comme les
Loolu moom C'est comme li ñuy wax, c'est primordial parce que dafay baax ci yaramu xale bi, maanaam peau dafay rafet su juddoo, macha Allah. Donc yooyu yëpp tam il faut ñu si bàyyi xel, Pape, di ñaax nit ñi rek pour ñu adopter genre régime bu mel noonu.
Voilà, très important. Merci beaucoup Alphie, ñu ngi lay gërëm bu baax. Léegi balaa ñuy ànd ak Mado ak Fama Thioune ci yeneen affaire, ñun ñu ngi ndekki. Yéen tamit, si vous êtes à table pour le ndekki, on vous souhaite bon appétit. Si vous ne faites pas votre ndekki, ñun ñu ngi ndekki, ñu lekkaaleel leen seen wàll. Et puis Yàlla lafal ñu cat ci bët ak xel mu aay. Ñu jël leen en même temps ci téléphone bi, 88 628 22 22. Dibiteri yi nu mu tudd? Le Waalo. Waaye sama xarit ba ndeysaan ñu baax.
Le Waalo.
Waaw, Le Waalo moom bu leen neexee ngeen dem fa, mais grâce ak Mamadou Mohamed Ndiaye moom mi aye tuuru ndekki tey, parce que àllarba bu jot dafa am kuy aye ci télé bi.
Est-ce que bind ngeen tur bi pour kii bi?
Ñu ngi nii, léegi ñu dégg ñu dem ci.
Waaw, après dinañ def tirage bi, waaw, incha Allah. Ayca, ñu jël téléspectateurs yi ci téléphone bi, 88 628 22 22 wala 80. Te kat buubu buy neexee amee ci la autorité am di feeñ.
Mais bëri commandement.
Waaw, mu ngi commandé rek. Ku ko servirul nag sa mise à pied xaj na ci moom. Bien boo ñun ñëpp ñu servir ko barket. Man de damaa bëgg ñu mise à pied ma sax fan yi.
Pour lan?
Damaa sonn. Yow tam chaque jour fajar ma ñëwee ba tey.
Garaawul Pape, yaa ko signé. Garaawul.
Man damaa waroon def njombe lu rëy ci télé bi te tëdd nii rek.
Déedéet, bul def ñombe. Amaana yow boo ñaanee rek ñu may la, bul def ñombe.
Waaw, mais manger Manger en même temps.
Rafetalal sa der rek.
Léegi ñu jël téléphone bi gaaw. Ayca, jox leen ma 88 628 22 22 wala 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Allo. Ndeysaan, ñu ngi xool, xam naa bu doon seen sago ngeen nekk ñun, waaye Yàlla def leen ñun. Ñun on est ñun.
Mi ngi ñëw, xam naa léegi mu ñëw.
Tout ça, c'est les aléas du direct. Ça, c'est le bonheur de la télévision. Tu fais tout ce que tu veux en direct. Voilà, allez, rapidement, est-ce que mën nañu jox ku nekk ci téléphone bi, 88 628 22 22? Bu fekkee téléphone bi dafa panne, c'est pas grave, ngeen programmel ma Fata ndokkale bi mu woowee ak Wally Seck, sama rakk ji, sama rakk ji Wally Seck, ah, dafa xew. Waaw, léegi gis nga, dégg ngeen seere Wally bu bees bi xel. Woo pop pop.
Neex na de.
Woo pop pop.
Waaw rek doyul bay.
Ko koy kor soxna.
Fii pa nga torop.
Day dem kenn.
Waaw, chéri soxna ay dara.
Chéri soxna ay dara.
Pop pop pop.
Jekk reetaan, macha Allah.
Tegal ma ndokkale li Wally woy ak Fata, ndokkale ndokkale, parce que bis bi jar na ko. Mohamed Ndiaye jëlagum nga pee ci ay loo ndekki li. Bu kenn sàcc suñu concept nag, waa RFM laay waxal, tàmm ngeen lu ñu def ngeen def ko di ñu tànnaas, waxuma yeneen télé yi de, suñu biir laay wax. Voilà, benn animateur di ma tontu. Ayca, 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. On vous souhaite une très bonne journée. C'est ça, hein, fi ngeen di liggéey, vous passez beaucoup plus de temps là-bas, donc foofu ngeen mën a tisser ay liens de parenté wala famille. Famille bi mooy ñi ngay nekkal chaque jour. Alors ñun ñooy nekk chaque jour, moo tax yii juddu. Yéen yéenay nekk chaque jour, moo tax yu baax yi di juddu, ay tuddante doom, ay mayante njëkke, ay teralante ci biir bërëbu liggéeyukaay yu xeetu baax baax yooyu. Il faut que ñu gën di ci dox parce que mag ñi ci loolu la ñu yaree. On vous attend toujours ci 88 628 22 22 wala 4 ayo Yoro, ndeysaan Yoro, barki dem dañ ko invité ñëwul. Yoro, ñëw ñëw ñëw, kay egsi egsi egsi, xaj nga ci. Ñëwal, yàqu ma sa der de, dañ la invité ñëwoo barki dem. Booba Ndour daf laa mere de. Yoro, boobu ni mu la meree. Toogat nii rek, tooga tooga tooga, wala mën nga bañ a sibi daal li ma téyel la sedd bi. Non, yow Yoro, li nga def rafetul yow tam. Yoro, barki démb ñu lay xaar ñëw.
Kon de daa am réeroo.
Réeroo ci naka? Mais réeroo amul, ñàkk a waxtaan am.
Waaw, kon yaa ko.
Waaye tàccul leen ma Yoro waay. Yoro Ndiaye nous a rejoint ci plateau bi. Dinañu wax ci album bi dans quelques minutes. Nga tuddee ko Mandu. Wax nga dëgg de, Yoro, da nga garaaw léegi de. C'est vrai, Yoro, toi tu es devenu très très dangereux. Ça balaa ngay xam ne Yoro moo dangereux, nga fekk ko Just for You ci ay soirée. Alors lii, je pense que c'est un concept live. Ah, parce que am na ay woy yu neex yoo xamante ni ñoo ngi ci. On va en parler dans quelques minutes. On te laisse le soin nga nuyoo ak téléspectateurs yi. Gis nga de, da nga fekkee ndekki li.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu d'abord, di nuyu ñëpp ñu nga xamante ne bi ñu ngi ñuy seetaan. Waaw, fii moom plaisir la toujours ñëw fii.
C'est sûr.
Wax dëgg Yàlla, waaw.
C'est sûr.
Keroog peut-être xëy na dafa am tuuti, waaw, tuuti réeroo rek.
Non, non, c'est pas grave, hein.
Voilà, donc fi ngeen ma teg nag moom dana metti parce que da ngeen maa bëgg a jaxase ak njóobeen yi.
C'est vrai que ñu sant Diop ñoo lay subi tey ah.
Fajar gi ngeen tiim la ma yàpp moom.
Xanaa ñu lay nëbb rek.
Waaw, ok.
Suñu ndekki li murite ne lool, macha Allah. Waaw, miche bi rek. Donc on parlera dans quelques minutes de ce album bu bees bi nga tuddee Mandu en concept live, album bu def 12 titres la ak ay duo yu riche. Wally Seck mu ngi ci, Ablaye Mbaye mu ngi ci, Carlou D mu ngi ci. Yooyu yëpp on va en parler dans quelques minutes. En attendant, on prend le téléphone ci 88 628 22 22. Allo, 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 allo. Ayca, na gaaw yéen tamit ci ginnaaw, s'il vous plaît, ñu jël téléspectateur bi nekk ci ligne bi nu mu gënee gaaw. Ah, ayca, 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Jenn ba ñëwal ngay sàkk di tàngal fële. Allo.
Pape Cheikh.
Kookan la?
Pape Cheikh.
Kookan la?
Man la Babacar Cissé.
Babacar, kaa ñu ndekki.
Waaw, maa ngi jàkkaarloo yow kay, yaa ngi ndekki ndekki lu rëy.
Gis nga suñu ndekki bi de ah.
Ndekki ndekki lu rëy kay laa la gis ngeen ndekki.
Téemala cee yàkkal bool.
Ah waaw, war nga ma si mën a yekkal bool kay.
Jërëjëf Babacar. Babacar, nan nga tudd?
Babacar Cissé.
Babacar Cissé, foo dëkkee?
Maa ngi Touba.
Yaa ngi Touba.
Maa ngi Touba.
Waa, gis nga ndekki li dafa Touba we de.
Ah torop, waaye moom kay yéeme na.
Macha Allah, fan nga dëkk ci Touba, Babacar?
Maa ngi Daaru Xuddoos.
Yaa ngi Daaru Xuddoos. Naka waa Daaru Xuddoos?
Ñu ngi sant Yàlla baax.
Mbaa yéen a ngi am jàmm rek?
Waaw, sant nañ baax a baax a baax.
Macha Allah, macha Allah. Yow de xanaa ñu jox la dépense su ndekki li rek.
Ah waaw, dina ci baax de.
Waaw, jeex na. Yeewu leen may na la 5000 yoo dépense oo.
Ah waaw, bu nu may def ba jot ko nag moom waa ji.
Ah.
Nu may def ba jot ko?
Ni ngay def ba jot ko, da ngay bañ a couper comme ça ñu jël sa numéro ci ginnaaw.
Waaw.
Ñu yónnee la ko léegi balaa gën a naaj.
Nee ko Mado, waxal Mado na ko moom sama fans la Mado.
Mado da nga koo faa?
Dama koo fan, waaw.
Waaw, moom de dafa jongama lool, borom këram it noonu la ko bëggee. Ma avertir la rek jaax Cissé madamel.
Ah déet, borom këram.
Waaw, parce que jëkkëram day seetaan te day bañ ku faa jabar ji ci télé bi.
Dama ne.
Waaw.
Dama ne borom këram.
Waaw.
Da boo def ma seen njëkk rek, wante bu doon tey moom dina demee neneen.
Bu doon?
Bu doon tey laa wax dina demee neneen, borom këram daf ma see jiitu.
Daf cee jiitu.
Ah, daf la cee jiitu. Yow mbaadu danga ko kii aimé. Amoo chance.
Papa, maa ngi lay ziar.
Papa Babacar la, sa morom la, sa size la. Nee ko Babacar ñu ngi lay gërëm.
Papa, ziar naa la bu baax.
Papa Babacar sa size la, nuyu ko rek.
Ziaraale Njaay bi itam rek.
Waaw, nga di booy wut jëkkër na riis te sant nan.
Kese la yow, Njaay bi rek ak Njaay Makura ah yoro ah tudd Cheikh nekk Allemagne itam.
Franchement. Et c'est vrai que c'est très grave pour jigéen yi am jëkkër ba pare. Yow mosula dal nga gis gel ci télé nopp ko? Yoro, prends le micro et parle-nous rek, on est en famille là. Fii famille la. Gis gel ci télé rek nopp ko te xamuloo ko.
Nopp moom c'est trop dire quand même.
Mais mu neex la quoi, nga xam ni.
Waaw, non, nit di nga ko gis apprécier ko parce que daf lay.
Comme kan, limal ma ci ñu siiw ñi.
Non, bari na de.
Non, avant ngay ñëw Sénégal déjà. Boo daan seetaan télé Sénégal yi.
Waaye dama non.
Mais wax rek entre Non, man waxuma, non, waxuma piraterie.
nous. Pape Cheikh, yow ay piraterie ngay wax.
On est en train de discuter. On est en train de discuter. On est net. On est en train de discuter. On est en train de discuter en
famille. Tout le monde di nga gis nit nga apprécier ko mu neex la.
Waa léegi wax ma ñi nga mës a apprécier te xamoo leen woon avant ngay siiw, s'il te plaît rek yow, on veut savoir.
Épargnel ma loolu, jàppale.
Wax dara mu ngir Yàlla, yow sama xarit nga depuis très longtemps, nga baax, barki Serigne Touba. Xanaa nag mën nga ma expliquer affaire, limal. Limal Kumba Gawlo ak kan? Waaw, demal kay, parce que Kumba Gawlo njëkk a génn, moo gën a siiw ci gel yi.
Waaw, mais bari na quoi.
Waaw, limal rek yow tamit.
Jàppale ma rek.
Waaw, s'il te plaît, toi aussi yow bul ruus, fii famille la.
Waaw, Kumba Gawlo.
Waaw, voilà, waaw, Yàlla baax na, waaye Yoro Ndiaye dafa baax, s'il te plaît. Maa ko Yàlla ko gën a baax. Kumba Gawlo ak kan?
Kumba Gawlo, sinon il y a.
Micro bi, on t'entend pas.
Il y a les journalistes de la RTS.
Ah oui, voilà, li ma Comme kan, comme kan?
Femmes yi nekkoon foofu.
Fat Sakho.
Waaw, Fat Sakho, voilà.
Ah, Fat Sakho dafa rafetoon de. Et ba léegi dafa rafet, même si dafa pata. Je pense que maternité bi la, Fat Sakho FS. Oui, yoroon na ma stage Fat Sakho, je faisais une émission avec elle.
Amoon ndomba baat, elle était.
Fat Sakho, non, amuloon ndomba baat, dafa amoon kii fii, dafa amoon tache fii nii, benn affaire fii bu rafet. Fat Sakho, oui, parce que man ñoom ñoo ma yar en réalité. Il y avait qui d'autre? Adrienne ak a yàgg, ñii fekkee wuñu Adrienne, anglais bi. Donc il y avait Fat Sakho.
Dégg ñu la de, Yoro, micro bi.
Amoon na ko, amoon benn ku nekkoon teint clair nii. Du dafa doon def anglais aussi, je crois.
Est-ce que du Adrienne Diop?
Je crois c'est elle.
Je sais pas, Adrienne moom moo doon présenté journal anglais bi RTS à l'époque ak kan?
Bon, waaw, ñooñu jeex na, Pape, lu tax nga bëgg ma.
Ok, est-ce que yow waxoo Seynabou Diop? Seynabou Diop, Seynabou Diop sax moo doon présenté journal lu 20 heures bi aussi. Moom tamit très belle, très belle Seynabou Diop.
Voilà, moom la, moom la.
Seynabou Diop la, Seynabou Diop bu ngi seetaan.
Grand grand, kon da nga ko doon bàyyi xel.
Kon buuba da ngaa noboon Seynabou.
Yow daa nga seetaan Seynabou.
Et ça arrive, hein, moo tax c'est souvent très compliqué pour ñoom jigéen ñi génn télé, parce que dañ leen di gis fan leen, nopp leen et tout ça, après doo leen xam quoi. Mais souvent c'est des femmes mariées et tout. Donc Fat Sakho ñu ngi koy nuyu. Y a aussi Yakham Thiam. À l'époque, Téléspectrini, ouais, Yakham Thiam que j'admire beaucoup, c'est ma mère elle. Il y avait aussi d'autres, hein, il y avait oui, il y avait Fat Sakho, Fat Sakho, y a, ah ñoom ñi, non bàyyi, non, du ma leen wax loolu, non non grave, non non grave, non non grave, du ma leen wax loolu, non non, du ma leen wax loolu. Léegi ñu jël beneen téléspectateur avant ñuy waxtaan ak Yoro Ndiaye ci Mandu, album bi nga xamante ni moom mooy doog a génn. Yoro, lekk lekk lekkal.
Non mais xewlu.
Yoro, xewul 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 xewul, bilaay ñëpp xaj nañ ci, ñëpp xaj nañ ci. Abal leen ñu kaas ñu naan ci café gi nag mu tàng tuuti, ah, pour tuuti. Waa ay tuuti, abal leen ñu ay kopp ñu naan.
Café daal laa gën a bëgg.
Waaw, pour puti puti put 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 put, waaw, put.
Mën nañ koo dajee.
Jeena ba indil ñu ay kopp foofu ñu put ñu put putee. Voilà, les cartons là.
Ndox bu tàng.
Yow serviral nga toog rek.
Ndox bu tàng ngi nii, jox ñu café yi rek.
Voilà, indi leen café yi. Waaw, en même temps on prend le téléphone ci 88 628 22 22. Ah, mënoo ko utiliser, yow seer nga de.
Café yi ci benn pot.
Man mii it xaw ma ko de, nga jaay fa de. Xanaa xaw ma génn ci télé moonte xam naa ko de. Fi ndox bu tàng fi nekk de. Mouhamed Ndiaye, mbaa doy ndox yi tàng rek la ñu indi.
Xam ni leen café, jox leen ma kaas yi, ma defal leen café.
Waaw, defal ñu café ak Yoro, dégg nga? Xam nga Yoro, yaa ngi koy doog a gis tey de, moo tax ngay jaabante nii yow mii.
Ba da ko yàggoon.
Non, je te jure, hein. Allez, un autre téléspectateur, 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Allo, yow lekk lekk, allo, ma doo lekk lekk, allo allo, vas-y lekkat in ma kii wala pusal la li. Allo allo allo, ay waaye allo, ngir yàlla ak yonent bi ñu jàll ci leneen, gaaw leen yéen itam. 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Ayca, allo allo.
Allo.
Oui.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Pape Cheikh.
Kookan la?
Sa xarit la, na nga def?
Ah.
Sarr.
Kooku?
Man la Sarr, Sarr.
Sarr, waaw, sama xarit ba, oh, surtout saa jukka.
Ma ngoog.
Sama xaritu bopp, namm naa la de.
Waaye maa la raw, gëj a dégg.
Danga maa bàyyi, gëj naa la dégg.
Déedéet, déedéet, bàyyiwuma la de.
Wallaay gëj naa la dégg ci rajo bi, gëj la dégg ci télé bi.
Waaye bàyyiwuma la de.
Mbaa yaa ngi ci jàmm rek?
Sant yàlla bu baax a baax a baax.
Naka suba si?
Alhamdulilah.
Naka njaboot gi?
Waaye ñëpp ngi ci jàmm, naka foofu?
Waaw, ça va, kaa ñu ndekki.
Waaw, bisimilah de jàmbar yi.
Gis nga de, mbaa sa xel nekku ci.
Ah non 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 non.
Da ngay bañ ku la summi.
Damay bañ caam yi dégg ma ko.
Yow ñan ñoo lay simmi sax, ñi sant Caam?
Caam, waaw.
Waaw, caameen ni day yow day wóor na leen ni ñoom it dañoo bëgg lekk lool sax.
Oui, ñoom bu ñu nekkan foofu moom loolu du doy.
Ñoom dañoo mel ni ñi sant ba lekk rek kay seen métier. Uyul alfi au lieu mu liggéey ma ngay lekk rek, uyu ko yow. Bëggee lekk. Foqale. Moom dafa foqale. Dangaa foqale.
Félix waay.
Kontaan nañu baax.
Sarr sama xarit, kontaan nañ ci yow.
Kontaan nañu baax a baax.
Yow moom il faut que ma teral la ndax sama nit nga.
Waaw, ñoo bokk.
Da nga bëgg samay jotaay.
Waaw waay, noonu.
Da nga may woo ci rajo bi, di ma woo ci télé bi, di ma wax lu baax, boo déggee lu ñaaw mer.
Waaw, noonu la.
Waaw, lu baax rek ngay bëgg di dégg ci man. Def nga say témoignage yu rafet ba tàyyi ci man.
Ñoo ko bokk ñun ñëpp.
Waaw, kontaan naa lool. Xam nga nit ki nag amul lu dul ki ko bëgg.
Dëgg la kay.
Te sama classe gi ñun bëgguñu dafa metti.
Waaw, loolu la de.
Ndax bu ñu coowee coow li bëri, bu ñu coowul coow li bëri. Dañoo doy waate sikk ñu nit.
Waaw.
Waaye yàlla baax na, yàlla na seen taxawaay yàgg.
Amiin yaa rabbal.
Kontaan naa, bul raccrocher comme ça, ñu jël sa numéro téléphone ci ginnaaw.
Ok.
Moo yónnee la 5000 rek yow dafoo.
Ok, merci beaucoup.
Waa kay, jërëjëf Sarr.
Jërëjëf.
Merci, nit ku baax la. Ayca, may leen ñu ndokkale Wally Seck ak Fata sama xarit. On vous souhaite une bonne journée. Ah, avant de parler ak Yoro Ndiaye, Yoro tey moom moo ñuy gunge, on va parler de sa nouvelle production, mu ngi ko tuddee Mandu. Ñun ñooy ndekkeendoo ak yéen tey, dañuy ràcc en direct ci Télévision Futurs Médias.
Waaw, mais ñun sonn nañ trop dem ba tey ñu ngi fii ci fanaan fii boobu ba léegi di raxas bool yëpp.
Et puis toogaay bi, gis xam nga ni toogaayu boolu añ la. Buuba sukk bii rek la mën de. Xale yi ñëw nag pour visiter, nañ ñu may ba ñu jeexal émission bi. Xaw ma lu ñuy visiter. Boo demee seen ki leen indi fii dafa seetaan télé bi ñu taaj ay ndékki, mu jël ay élèves am ne kaay la ñu dem visiter TFM. Xale yooyu buñ fi dugg de, ñooñu di visiter si noonu Télévision Futurs Médias. Alors Wally ak ki nga xamante ni mooy Fata, ñoom ñaar ñoo woy woy boobu. Yoro, ci sa album bi, j'ai vu que tu as fait un titre ak Wally Seck, Bel, pas Bella, nu mu tuddati waay? Xarit bi.
Waaw, xarit. Waaw, en fait loolu moom c'est venu naturellement. En fait dafa ma fekk studio ñuy nekk di enregistrer affaire yi. Léegi après mu laaj ma ne ma ndax sama morceau si la bokk. Ma ne ko ba mu ne ma xarit. Après ma ne ko way jël nañ ko quoi. Mu ne ma c'est bien, morceau boobu daf ma marqué quoi.
Dafa marqué Sénégalais yëpp en fait.
Mu ñëwaat fekkaat ma studio, mu ne ma ana sama morceau.
Attention.
Après ma ne ko ñu ngi fi, ñu ngi ciy avancé. Ah, après nag laa mu toog commencé di ma expliquer, mu ne ma morceau bi peut-être ça m'arrivé may déglu ko di jooy.
Ah ouais?
Expliqué ma, waaw, mu ne ma morceau bi ça m'a toujours marqué, expliqué. Pour te dire, Wally daf ma mus a fekk sax may def concert. Période suma anniversaire, mu ñëw, boobu il venait juste.
Xale bu baax la ndeysaan.
Mu ñëw dem préparer chaîne xaalisam, xam nga, ak bu ànd ak kër boo xam ne xaw ma fu mu ko ji def, ñëw indi ko décorer ma ko si kaw scène bi.
Ndeysaan, micro bi, Yoro, Yoro, micro bi.
Boobu Waaw.
xanaa nga gëj a def émission yi. Wallaay fàtte nga de.
Xam nga, léegi après bon voilà, mu ñëw vraiment teral ma, ñëw aussi defal ma témoignage bu nice ci biir studio bi et tout. Et puis ne ma man naa ko bàyyi mu way si morceau bi. Ma ne ko loolu kay amul sax ngay ñaan daal ne. Après ma ne Lamp na muté yenn partie yi. Et puis on le fait quoi. Ñu def ko et puis mu ñëw def ci def occupé yenn partie, def ci partition. Après ça m'a donné l'idée bi Carlou di ñëwee aussi di def sañ-sañ bi. Xam nga, Carlou tamit defal mu woon même témoignage ne ma bari sax yaa xam nga. Moom it effet boobu la ko doon def.
Donc comme un hasard ku nekk
xam nga wax ma, xam nga, ma ne ko grand gain, on le fait. Ñoonu lañ ko defee. Adiouza aussi dama ko mosoon promettre ne ko dañuy def quelque chose parce que Aju
Parce que way nga ci albumam moom Adiouza.
Waaw.
Wala way nga ci albumam.
Waaw, woy naa si albumam, Woy naa si albumam, mais Aju aji en fait frère am Cheikh Lo.
Cheikh Lo.
Xam nga, souvent su ma mosoon am ay yenn gékki Paris wala su ma génnee, dama ko daan oo mu ñëw jàpp ci.
Ouais, c'est un artiste plein, moom.
Donc mu ñu amoon ay rapports yu rafet. Léegi mu promettre ko ne ko dinañ def dara aussi, woo ko. Ablaye mooy moom suma collaborateur naturel la et puis voilà quoi. Donc affaire bi noonu la demee quoi. Te man dama jàpp ne peut-être aussi musique bi noonu la war a demee quoi. Partage la.
Il faut mu am ay fusion, ay fusion.
Waaw, non, loolu la war a demee sax.
Partage et tout ça.
Noonu la war a demee. Mbir moom dafa daf pour wane wat ci c'est bénéfice su fans yi la quoi, ñiy déglu, kenn ku ci nekk vraiment bu sa day rataxal diggante te et puis loolu mooy avancer musique ci li ma jàpp quoi.
C'est cool. Lan moo tax nga tuddee ko Maandu?
Maandu, waaw, dama jàpp ne Sénégal bu ñu maandu woon tuuti rek dinañ avancer, waaw.
Dëgg la de.
Suñu maandu woon tuuti, parce que souvent dañuy perdre temps ci xëy nekk ci internet bi di lijjanti actualité Bouba Ndour. Non, xam nga.
Dëgg la de.
Xam nga, au lieu nga boo xëyee nekk sa bureau, au lieu nga war a def lu nga war a def, nga nekk fa di tard.
Mais xalaatuloon yooyu mooy safal réew mi nag, mooy safa Sénégal.
Waaw, mais bokk na ci li ñuy tardel aussi quand même ah. Te souvent li ñuy wax souvent c'est pas avéré.
Mooy cafka bi rek Cafka bi.
Donc damay fàttali sama bopp di fàttali nit yi rek quoi aussi quoi.
Diw tas na. Diw lii la, diw def nañ ko lii, diw sàcc na, diw jinne la, diw lii ak la ak lële. Yooyu c'est yooyu finalement mooy safal Ndakaaru en fait.
Ouais, ça, c'est vrai.
Après dëkk bu ne ak cafkaam, xam naa mooy suñu safa ñun fii Sénégal. C'est vrai que waxkat yi wax nañu, borom émission yi émission nañu, waaraatekat yi waaraate nañ, woykat yi defe naa ba nga juddoo ba tey yàgg dégg ñuy way maandu, yooyu yëpp def nañu ko, mais mënuñu fexe ba changer et c'est ça le drame. Donc yéen a ngi continuer di sensibiliser et tout ça ci ñàkk maandu gi am fii ci réew mi.
Man je trouve que tamit médias yi am na rôle bu Bu mag buñ ci joué tamit.
Buñ ci joué.
Par exemple di jéem a xool seen source yi bu baax quand même. Parce que voilà, bala ñuy wax, parce que souvent wax yi ñuy wax yi souvent day après conséquences yi muy indi day grave après. C'est que boo ciy def, booy
Après média nag, on dit souvent que image population bi la, image société bi la de. Ñun ñii balaa média yi yàgg nañoo toog ci buntu kër yi naan yow kër diw doom bi dañ koo ëmbal yooyu noonu ci biir kër yàgg nañu ko waxtaane. C'est vrai, toog mbedd ak jëw, defe naa média yeeg nii mu toll nii, c'est à l'image de la société itam ba tey. Donc defe naa base bi du média bi, mais ñun la. Ah, sénégalais yi ci seen bopp.
Je trouve que ñun waruñu Média bi warul tolloo ak population bi.
Doomu diw bi.
Dafa war a nekk ci kaw tuuti.
C'est vrai, pour di jàngale.
Pour di jàngale quoi. Warul def li nga xamante ne bi nit lambda bi toog ci taatu garab loolu lay def quoi.
Dëgg la, dëgg la itam.
Waaw, ci li ma yaakaar.
Et puis daawul siiw sax comme léegi ni muy siiwee.
Oui.
Daawul siiw. Alfi sol na robe bu rose, ñëpp koy yëg.
Dëgg la.
Te avant sa waa koñ rek ko doon yëg, léegi dafay siiw.
Waaye réew mi nag am nay seytaane yu mel ni yow. Yow ma fekke naa la ngay jàmb démb koo xamante ni seytaane baa ngi nii toog.
Pape Cheikh,
ba pare nga toog ci télé bi di conseiller, ah, di conseiller fii. Fii pa la boo xamante ni démb jàmb na fi naan ko xeexal, naan ko toj ko. Est-ce que danga ko mës a dund loolu? Loo xamante ni dafa naqari.
Waaw,
ñu bind ko wala ñu wax ko ci ñàkk maandu gi.
Defe naa Pape Cheikh, kuy jaar télé wala nga nekk nit bu ñu xaw a xam, ne serait-ce qu'un tout petit peu. Je crois que mës na la dal ci sa life quoi quand même, ah. Mës nañ la waxal wax boo xamante ne peut-être niñ ko waxee du noonu. Wala du dëgg quoi. Au moins kenn ku nekk rek mës na ko dund quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Voilà donc.
Ban moo la ci naqari yow? Ban exemple rek, s'il te plaît. Non, on est en train de discuter yow.
Non, en fait,
yow xam nga samay affaire, ñun dañuy waxtaan en famille.
Waaw, man quand non, quand je dis les
kenn laaju la sànq ba tey yaa ngi wax te kenn laaju la.
Damay jug de.
Waa toogal. Ok, waaw.
Bon, quand je dis les choses, je le dis pas pour moi en général, ah.
Ok.
C'est-à-dire dama koy wax ci lecture bu gën a yaatu quoi. Parce que dafay arrivé ñu bari, man sama bopp mu jëlee naa ko parce que man am na yoo xam ne dund ma ko honnêtement. Xam nga, mais c'est-à-dire damay gis ne ñu bari dañ leen ci yàq quoi, dañ leen ci sonal. Bon, muy dem bay am impacté ci seen life quoi. Te am na loo xam ne bu duggee, xam nga, chaque jour nit ñi noonu lañ lay xoolee ba ilaa yow mi din saa ñu la gisee rek image boobu mooy ñëwaat quoi.
Ci bopp, waaw, du fay, du fay. Dëgg la, oh là là, merci waay, oh là là, métti na de. Vraiment, alors. C'est que man Yoro dama ko faa li tax ma faa ko mooy dafa da nga yaru. Da nga yaru, n'est-ce pas, artiste lu njëkk ci moom, lu njëkk ci artiste mooy yaru, te yow da nga yaru Yoro.
Bon, ah, ñu ngi koy gërëmee Yàlla rek ak suñu waajur yi, je sais pas. Voilà, donc bon, ab yar moom je crois que wàññiwul dara daal.
Parce que dama doon waxtaan ak waa Vidéo bu bees, ñu ne ma yaru mooy li normal, mais dëkk bi dafa doy waar ba nga xamante ni léegi bu ñu gisee nit yaru sax daf ñuy jaaxal, dañ naan diw dafa yaru, et pourtant yaru mooy li normal.
Waaw gaa, waaw, nit moom defe naa ne ab yar moom moo war a jiitu ci nit, c'est-à-dire terewul nga nag nga am tuuti caay-caayu ndongo daara boo xam ne mbubb la moo xam da nga koy wékk. Bu occasion bi présenté nga sol ko nag, ñu xam ne voilà fii am voilà dofloo quoi. Baax na ci caay-caay moom mbubb la rek koy yor, mais du tere nag nga yor am vraiment être bien éduqué, savoir se comporter, loolu baax na ci quoi.
Dal bi lan moo ko indi? Jaar-jaar bi la, parce que am na jamono nga may nettali fanaan nga ci mbedd, fanaan nga ci oto, fanaan nga biti, ci ndongo daara gi nga nekkoon itam metti woon na ay jamono. Jaar-jaar bi moo tax mu indi dal bi wala?
Non, en fait voilà, non, mosuma jaar nag quand même si ndongo daara. Mais bi may ñëw fii dama doon sàcc léeg-léeg di ñëw Dakar direct la ci ay côte, mais dama amoon à l'époque benn ay copains yoo xamante ne bi ñii ay apprenti chauffeur la ñu woon. Léegi dama naan nekk pompier, garage pompier. Fa laa daan nekk ak ñoom ba guddi, parfois ma squatté ci biir oto yi.
Nelaw foofu.
Nelaw foofu quoi. Loolu ça m'est arrivé quelques fois. Et puis voilà, c'est lu ma neex la woon, ah. Lu ma parce que période tàngoor la doon. Lu ma doon loo xam ne dama ko daf ma doon neex su ma paree xëy dugg si douche yi marché ci kii bi foofu. Fay.
Fay fukk.
Waaw, fay fukk dem. Xam nga ne boo génnee koo waxul ne def nga lii après voilà quoi.
Taxawaalu rek.
Waaw, parce que boobu maa ngi nekk ci benn situation boo xam ne bëgguma woon dem di dëkk si kër mbokk di ko imposer kenn quoi. Je voulais le vivre man ci sama bopp quoi, parce que man maa assumé, maa war a assumer li ma war li ma jël quoi. Xam nga, donc voilà, donc c'est ay expérience la yoo xam te ne bi vraiment neex na ma quoi.
Depuis loolu tamit yaa ngi topp sa yoon, yaa ngi def say spectacle, yaa ngi def say tournée. Naka la liggéey bi demee?
Waaw, man de wax dëgg Yàlla, bon, dama ko yenu rek di daw quoi.
Waaw.
Dama ko yenu rek parce que Bon, man bu ci li ma nekk nii, wax dëgg yàlla, dama jàpp ne boo wéeroo ci yàlla rek, yàlla woon la ne maa mat a wéeru. Bon, donc depuis ma ñëw fii, man en fait, xam nga Mbàkke laa dëkk. Ñëw fii, bi ma ñëwee ba léegi.
Moo tax mu yóbbu la ci jaar-jaaru ndongo daara yi.
Voilà. Donc bi ma ñëwee ba fii, nekkuma genre, par exemple artiste quartier boo xamante ne bi boo jógee waa quartier bi dinañ ñëw topp la, xam nga la. Mais malgré tout, yàlla def na ci man loo xamante ne bi am na ay individualité yoo xamante ne bi fu nekk la nit di jógee.
Dëgg la.
Wax dëgg yàlla, am yéene ma ñëw di jàpp ci sama liggéey, xam nga. C'est pas facile nga ñëw vraiment nekk ci fekk fi am loo fi fekk, nga ñëw ba fexe ba bu peloton bi jógee ñu seen la ci.
Dëgg la.
Quand même maa ngi koy sant yàlla.
Yombul kay, yombul kay.
Du kii nag, nan laa ko expliquer.
Du ndamu.
Du ndamu nag. Mais sant dama ko ak cant la quoi. Cant la goo xamante ne bii wax dëgg yàlla maa ngi ko, c'est pas donné à tout le monde. Vraiment ñu ngi ciy sant yàlla quoi.
D'accord.
Voilà.
Ok, dañuy xool sa benn woy, ñu bégal ci suñu xarit yi. Je rappelle que actualité bi mooy Mandu, album bi nga xamante ni moom nga mujjee génne. Concept bi live la parce que c'est spectacle ak yooyu dinañ ci waxaat bu ñu seetaanee ba noppi. Ay duo yu nice ñoo nekk ci biir Mandu. Yoro Ndiaye moom la ñuy ndekkee ndool tey ci suba gi. Àndandoo ak yéen ca fajar ba tey, finalement dañoo ràcc ndékki li tey. Mouhamed Ndiaye moo ayee tuuru ndékki. Gis ngeen méchoui bi ñëw, ñaari xar xaw ma ñett la def ci fajar gi. Ana croissant yi? Mën nañ ko indi. Café gi tàng na, am na purit, ndox mi tàng na, meew mi neex na, jus yaa ngi fi, lépp ngi fi. Ñu àndandoo ci ak yéen. Yoro Ndiaye moo ko fekkee tey, daf ñuy présenter album bi nga xamante ni moom la tuddee Mandu. Avant ñuy jeexal, dinañ leen jox numéro téléphone yi nga xamee ne bu ngeen ci wootee di ngeen mën a am album bi chez vous, et puis ñu wax leen fan ngeen ko mën a amee. On en profite pour parler de déco. Fama moo ñu ko diggoon tey, dañuy waxtaan ci li nga xam ne ni moo jëm ci wàllu aluminium. Alors aluminium am na ay style déco yoo xamante ni ñu ngi ko ciy def léegi. Qu'est-ce que tu nous présentes?
Alors dama doxantu seeti ñoo xamante ne ci loolu la ñuy liggéey, mu nekk métier boo xamante ne nit ñi ñu ngi koy gën a développé bu baax a baax. Alors dafa bëri façon nag, aluminium dafa bëri façon, bëri design yoo xamante ni créé nañ ko ci. Dañ dem seetaani élément bi, après ñu ñëwaat gën koo faram fàccee, ngeen xool naka ngeen koy adopté style boobu seen biir kër.
Ayca.
Maa ngi tudd Issa Fall, menuisier aluminium Liberté 6. Maa ngi si depuis 10 ans. Liggéey bi c'est bon par rapport ak ni ñu ko doon liggéeyee bu njëkk. Léegi mu ngi am évaluation parce que gars yi ñu ngi koy consommer bu baax par rapport ak bu njëkk. Bu njëkk bois bi lañ doon gën a consommer ak fer bi, mais léegi xam nañ ne aluminium bi moom lañ gën a, moom moo gën a normal par rapport ak fer bi si côté géej gi ak yeneen ñi. Am na ay modèles yu bari, porte par exemple fenêtre à la française, porte à la française, deux battants am na, am na lu ñuy wax basculante, am na lu ñuy wax façade mur rideau, y a tout, n'importe quelle couleur nag am na, yaa xam si couleur bi nga bëgg.
Leen dab gaa mais jar na def ci dégâts, amul benn ragal, dinaa leen bégal ak alal bu lew, sama cofeel di law, bëgg naa fond de famille bu ma dul amee àq, comme ñaan naa mu ami comme la wala ñàkk seet si xel ak yaram, moytu sa taak yaram li mu yore di doore bismillah.
Su fekkee à la française italien bi, bii la, bii deux battants la, nii lay ubbee ko. Bii pour double vitrage la, dañ siy def verre boo xam ne double vitrage la, soo ko tëjee ki ci biir moom mooy déglu, su amee bruit day moyen bruit. Bii mooy double vitrage bi. Am na laqué noir, am na naturel, am na boo xam ne tam c'est laqué blanc, mais bii noir bi la. Su dee bii à la française la, mais bii du double vitrage, simple bi la. Bii laqué blanc la, italien la moom itam. Am na sécurité. Si su fekkee ne si bureau yi la, bii yii nga si def, am na sécurité yoo xam ne à la française avec barreaudé lay doon. Avec barreaudé am na sécurité. Verre yi am na n'importe quel verre, yaay choisir verre bi nga bëgg nga def ko si. Am na chopsol bronze, am na verre clair, am na crépi. Verre yi mën a dem si douche ak yëpp am na. Ça dépend si.
Voilà, donc c'est des techniques yoo xamante ni actuellement ñu ngi koy utiliser ak aluminium. Xaw na fi yàgg tuuti, mais c'est très prisé actuellement.
Waaw, dañ ko gën a jël nag parce que dafa am ay forme ak design yu rafet yoo xamante ne dañ ko ci adapté léegi. Donc sa kër, xam nga bu njëkk ba dañ doon gis bois, moom lañ gënoon utiliser pour fenêtre yi. Léegi c'est très rare ñuy utiliser bois boobu. Dañ koy utiliser juste pour le parquet.
Mais léegi fenêtre yi aluminium lañ koy def, porte yi ñu def ko aluminium.
Très bien.
Baie vitrée yu rafet nga ci mën a créer, surtout salon mën nga ko diviser mu nekk deux parties yoo xamante ni baie vitrée bi moom moo leen di séparer. Et c'est magnifique. Te gis ngeen ni ngeen koy liggéey ba pare, cher na cherul, tout dépend de yow liggéey bi ak finition bi nga xamante ne moom nga bëgg ñu apporter la ko sa kër. Ba pare am na couleur yëpp. Bu njëkk ba weex rek lañ daan gën a gis. Léegi am na couleur boo ko bëggee ci sa biir kër rek, ñoom dañ la koy defal ci couleur boobu, ci design boobu, daan la koy indil, tegal la ko, poser la ko sa biir kër. Teg ci ànd ak sécurité. Surtout pas de sécurité, parce que amoon na fi ay temps boo fekkee ni da nga daan def aluminium sa kër, dañ ko daan neex dindi dajji, même bu nekkee troisième étage nga dëkk, dañ ko daan dindi dugg sa biir kër sàcc la.
Cher na cherul mooy lan?
Cher na cherul
mooy ça dépend quoi, ci climat bi, ok.
de li nga bëgg Ça dépend. Bu dee kër gi yëpp nga bëgg, ah, da nga bëgg a xam kii bi.
Vas-y, vas-y, continue rek waaw.
Waaw, cher na cherul, ça dépend exactement travail bi nga def, parce que am na double porte. Am na boo xam ne benn porte la. Tout dépend de yow li nga bëgg ak sa bourse fi mu toll. Pour nga mën a am li nga xamante ni moom mooy aluminium.
D'accord.
Boutiquier sax dañ koy adopté.
Dañ koy adopté.
Boutique bu njëkkaan ay bant nga fa daan gis.
Ok.
Mais léegi boutiquier léegi
dañuy def aluminium bi quoi.
Vitrine ba pare, c'est magnifique, c'est très joli. Day bàyyi lumière bi muy dugg bu baax
day rafet quoi. Yow sa kër nu mu mel?
Man day sama kër moom ay buntu.
Am na bunt.
Waaw, ay buntu.
Ak palanteer.
Waaw, ay buntu taalibe, buntu taalibe yi, ay buntu, waaw, buntu taalibe rek yoo fa ñoo fa nekk quoi.
Mais est-ce que da ngay suivre mode par rapport ak yi ñu xewal ci kër yi, décoration beeg yooyu?
Waaw, man de yooyu nag souvent en général dama koy bàyyi ak sànda yi
Ok, ñu gérer ko quoi. D'accord.
Waaw, ñoom
Mais toi, tu n'as pas d'idée wala doo am benn touche boo ci defal ma ci lii nañ ma rideau yu mel nii, ma table ji ndaw na.
Par rapport ak samay besoin, par rapport ak li ma soxla en général dinaa xool li nga xamante ni moom ma ci arrangé, ma fexe ba maanaam muy accessible vraiment saa yi ma ko soxlaa.
D'accord.
Waaw, loolu daal moom ma ci ëppal solo quoi.
Sa kër ñaata frigo fa ne?
Benn nag moo fa nekk, benn, wax dëgg yàlla, parce que non, parce que man rek maa fa nekk daanaka.
Ok, ana soxna si?
Soxna yi.
Ñaata soxna nga yore?
Man ñaari soxna laa.
Ñaar, fu ñu ne?
Kenn kaa ngi Italie, kenn kaa ngi France.
Ah d'accord. Léegi ay bi nu muy demee, da ngay aye France après aye Italie.
Waaw, mais kenn Kenn ki semaine passée la fi jógee.
Ñoom ñooy aye si wala ay aye ji?
Léeg-léegi ça dépend ci sama disponibilité.
D'accord.
Su ma liggéey bi xojul tuuti, léeg-léeg ma sàcc sama bopp.
Mais dafa am règlement intérieur da ay ñaari fan, ñetti fan.
Non, non, amul. Amul, non. Non, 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 amul règle, non, non. Non, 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 damay man selon samay feeling quoi.
Ok.
Léegi-léegi su ma demee France, ma sàcc sama bopp dem Italie.
Waaw, mënul ñàkk de.
Su ma demee Italie léeg-léeg ma nii, xam nga, waaw, jéem ko gérer.
Pape Cheikh, ñi am ñaari jabar, lu tax duñu takk ñaari?
Non, ñaareel bi moo nekk France.
Ok, ñaareel bi moo nekk France, aw bi nekk Italie. Alfi mu ne ñu am ñaari jabar, ñaari alliance.
lu tax duñu takk Ñi am ñetti jabar takk
ñetti alliance.
Waaw, mais c'est que
Ah mais ah, attends.
Non, mais boo xasee ba takk benn alliance, boo xasee ba takk benn alliance rek mën na symboliser que yow vraiment.
Ñaar yëpp.
Non, yi benn bii benn lay signifier, mais ñi am ñaar dañu war a takk ñaar, ñi am ñeent takk ñeenti alliance.
Aawa bi la ñu considéré, Alfi.
Non, day compliqué.
Alfi, aawa bi la ñu considéré.
Bii pour kenn ki.
Waaw, mais day compliqué pour góor quand même ngay takk ay jaaro yu tegaloo quand même.
Bul déglu ñi, bul déglu ñi.
Ma fii
Bul déglu ñi.
Ñaareel moom.
Day compliqué.
Sama jëkkër day takk ñaar, sama deuxième, sama alliance moom.
Voilà, Alfi, merci beaucoup.
Ali Alfi, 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 bu fi jéem a indi benn kii nag yow tamit.
Benn problème.
Parce que nii moom nii mi ngi, ça marche très bien quoi.
Allez, borom ndekki li mu ngi doog a yegg si, Mamadou Mohamed Ndiaye. Jëggin jëg jëggin rëggin jëg jëggin. Monsieur Mamadou Mohamed Ndiaye, léegi xoolal dama nañ le directeur. Ah, dama ne à partir d'aujourd'hui Mamadou Mohamed Ndiaye mooy suñu directeur. Bu doon élection yow la ñuy votel parce que Ndekki li Murite na.
Ndekki li. Muride na. Mu may fàttali Madiana ca màggal.
Kenn laaju la Fama Thioune. Non mais franchement c'est
Yaa ko formé.
Ah non, Mamadou Mohamed Ndiaye. Waaye itam Mohamed, li yëpp jaru ko woon yow itam.
Ndeysaan, bëri na mu.
Mais du ndékki la ma ko, du ndékki lañ wax.
Waa, ndekki la ñu wax de. Waaye non mais Mohamed, yow tamit ay tour rek warul woon lii yëpp.
Wuyu ma, yàlla xam na ne lii day yëguma ci dara. Yëguma ci dara. En tout cas il faut me remercier Dieynaba.
Waaw, Seydou Ba ci kii yow kam yow tam yaayu sama doom.
Xam nga Xam nga boo mayee juste rek une minute.
Marème Selli. Waaw.
Lii dafa neex ci Futurs Médias parce que Moom Dieynaba ni mu ko defee. Ma main sur le Coran, Serigne Saliou laa koy waat.
Rawal rawal.
Su ma ko waxoon Mado mu def ko. Su ma ko waxoon Khadija mu def ko. Su ma ko waxoon Awa Mbaye mu nekk RFM wala Man wala Naata, ku ma ko jox da koy def. Parce que dañu ko séq quoi.
Wala Ami Ndaw sama waa ji.
Mi ngi noonu, loolu moo am solo. En plus aussi xam nga mënoo jël ndékki aussi di ko tuddee soxna Momy Kébé te mënul bari voilà. Dégguma la, yëguma ci dara entre Dieynaba, Momy Kébé ak yi man nii laa ko gisandoo. Nii laa ko gisandoo, nii laa ko gisandoo.
Et nous on est très contents. C'est ce que je disais tout à l'heure, ñun dañoo bëgg ñëpp rek muy entreprise yi, biir kër yi, ñëpp nekk en famille. Waaw, léegi dañu bëgg léegi dëkk bi léegi ñu dox ci yooyu yi ngeen di gis ci télé bi, ngeen di ko appliquer. Comme disait Yoro Ndiaye, médias yi dafa am solo ci société bi, xeetu exemple yi dafa am solo. On passe beaucoup plus de temps.
Mais ba ndékki woon dañ lay summi de.
Ci déet moom day jot naa mos rek, jot naa mos rek ba ko simbi. Mais dañu bëgg yi di am ci bërëbu liggéeyukaay yi. Xam nga ay tuuru ndékki buuba aye na ay ndékkeem demeewul nii. Alfi aye na ndékkeem demeewul nii. Wax dëgg yàlla.
Déedéet, fin du mois la tombé ak nga ndékki bi aussi fin du mois la tombé.
Voilà, waaw, yàlla baax na, yàlla baax na, yàlla baax na. Waaw, yàlla baax na, yàlla baax na, yàlla baax na. Mais vraiment ñun moom kontaan nañu loolu. Mamadou Mouhamed Ndiaye, yow revue de presse bi rek dafa doyoon ci yeewu leen, ñàkk ko def wóorul. Yow fexe nga ba ñëpp di la toppandoo. Yow fexe nga ba saa yow revue de presse muy rajo wala ci télé, keneen ku revue de presse sa revue de presse, loolu yàlla dogal na ko. Barki Serigne Touba, yow fexe nga ba saa yoo nee ubbil rek ñëpp yër. Yow fexe nga ba am loolu ci réew mi. Yow saa yoo nee ubbil ñëpp yër. Waaw, kon nag loolu mu bëgg Sénégal yëpp ñaanal Mamadou Mouhamed Ndiaye, ngeen ñaanal ko bu baax. Yow fexe nga ba saa yoo ubbee rek, wax dëgg yàlla ñëpp yër, te ñëpp kontaan nañ ci loolu Ndiaye. Waaw. Kenn déggu la de Ndiaye.
Abdou Fatah.
Di ziyaaraale bu baax sëñ Abdou Fatah Falilou moom itam, ndax biñ fay dem rek ndeysaan tase nañ ak benn soxna mu taxaw rek ne ko taxawal taxawal, mu ne ko lu xew, mu ne ko ibbil ndax may yër.
Wallaay wax nga dëgg, ah c'est bien ça. Am na dafa am benn jour boo xamante ni Mouhamed Ndiaye ñëwul, am ay sénégalais yu ma woowee Tchad. Ñooñu ñoo nekkoon daanaka énième sénégalais yi ma woo pour wax ma ni Mouhamed Ndiaye bu ñëwul ci yeewu leen bi revue de presse man du ma leen seetaan. Donc dafa am lu rëy loo xamante ni da nga ko indi ci télé bi, ci rajo bi, ñu ngi la ci ñaanal daal en tout cas.
D'accord, non mais kii la rek, confiance su kër gi la rek. Man bi ma njëkkee boole ci yow leen dama bañoon.
Dëgg la, ndeysaan.
Dama bañoon et puis Pam Ngagne mi ngi may dégg, moo ma convaincre. Parce que man comme dama màgg ci télé, xam naa xam nga di dox kenn faalewu la dafa neex.
Dëgg la.
Mais fooy taxaw di xoolaat sa taxawaay ni nga koy waxee dafay compliqué.
Dëgg la.
Moo tax man bëggu moon télé, moi j'ai jamais bëggu moon.
Da nga ragaloon télé ndeysaan.
Ouais. Mais après comme Pam Ngagne bi mu waxee et puis li ma ko jox comme alibi moo taxawul. Dane ma lu tax demoo, lu tax nga bañ yeewu leen, ma ne parce que awma lu ma sol.
Dëgg la.
Ce jour là il m'a donné je pense quatre costumes xaw ma.
Jikkoom la. Waaw, moo tax yaa ngi màtt gejj bi. Ku la sa bouton bi.
Après aussi
Sa bouton bi.
Non ah.
Deewoon ni.
Non, Mbaye Diallo lay toppandoo Pape, xam nga mooy def yi ak akasa.
Mais Mbaye Diallo day tóoj.
Non, lii ala Mbaye Diallo la.
Mbaye day tóoj.
Parce que daa am biir bu ko téye, moom sama biir daa
Xam ngeen kuy Mbaye Diallo? Sama papa da ngay waxal.
Sa papa.
Waaw, xam nga waaye mook Ibrahima Ndiaye ba am yaxi laa loo bokk.
Luñ bokk yow.
Barki yàlla naa foto sama papa wala ko ay tóojam di tooj ba fii de.
Ñoom ñaara yam rek.
Man ku caa daaneel lu ma de sama papa bay daaneel moo tax nga faa ko léegi yow da ngaa def ala Mbaye Diallo ak kii bul ma luq yi ay jam cooco lay dóor dimanche bi.
Gis nga de.
Jam cooco. Non mais wane leen daal li, ça c'est beau hein. Eh ça c'est beau hein. Non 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 non, je veux les chaussures. Non non non, les chaussures, les chaussures. Wow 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 wow, mais Mohamed ñëwal ñëwal ñëwal. Mais Roussel Yoro Ndiaye, Roussel Yoro Ndiaye au moins ñëwal taxaw. Non non non, ñëwal ñëwal.
Waaw Mohamed, Mohamed ñëwal ñëwal Lamine Sabal ma fii.
Kaay leen ñu def Ñëwal rek ñëwal rek ñëwal rek ñëwal rek. Mohamed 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 Mohamed. Oh waay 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 waay. Ah c'est beau, c'est beau. C'est vraiment beau hein. Les chaussures là, oui oui. Est-ce que xam nga ni dàll yi boo bëggee ñu jaay ko lekk lekk xaalis bi. Et puis dafa dem bay monter te monté wul. Ay jam cooco. Ay jam cooco.
Nijaayu Marème Selli, jërëjëf Modou Mouhamed. Léegi ñu bàyyi la nga ubbi ñu mën a yër yéen.
Ay ca ma gaaw ñu door mu daanu.
Ay ca, jërë ngeen jëf.
Ay ca, ñu ubbi L'Observateur directement, xooli la fa am. Xam nga coow li fi amoon jëm ci Jeune Afrique ak li ñu ne noonee la ñu def mu di caricature Sëñ Bamba. Waa Observateur dem nañu ba gis njiital Jeune Afrique, mi ngi nii, moom mooy Maurane Ben Yahmed, moom mooy directeur de publication bu Jeune Afrique. Wax naag waa L'Observateur ci ponk yu bëri yoo xamante ne ji waxtaane nañ ko. Benn mooy bokk na ci fi ñuy bi ñuy caricature Sëñ Touba, fan la xalaat bi jóge, waa ji wax na ko. Bi ñu ko defee ba noppi, réccu gi ñu ci am, waa ji wax na ko. Nee na it jot naa déggante ak Sëñ Bass Abdou Khadre ba baalu ko àq, di koy sàkku mu daal di jottali njéggalum kii di xalifa général Mouride yi. Ba moom sax moom Mawraan xam na ne daal dina wax ak dina kon def kéemtalaay kàttanam ngir dem Touba, dem ziyaare ki nga xamante ne ji moo di sëñ Cheikh Sidil Mokhtar. Le Témoin xëy ci dellu siwaat, xëy ñu xamal ne kii di président Macky Sall démb ñaawlu na bu baax a baax ni nga xamante ne ji def nañu ko mu di caricature yi jëm sëñ Touba, ñaawlu it li Jeune Afrique def moom Macky Sall, ndax nee na ngëm-ngëmu doomu aadama kenn warul di ko fowee, te réew mi jaxasoo na jaxasoo goo xamante ne ji daal war nañ kon def leneen lu dul di yokk ni mu jaxasoo mu di àdduna bi. Le Soleil nañu loolee moom président Macky Sall mi ngi ko wax naka démb bi muy dalal ministre italien, premier ministre italien, ca la waxee yooyu la kàddu di ñaawlu li nga xamante ne ji waa Jeune Afrique def nañu ko. Ñu xooli beneen Sall mu di Khalifa Sall, mi ngi ci xët mu njëkku Sud Quotidien. Journal bi nañu muy Khalifa Sall ak nguurug Sénégal, xeex bi ñu nekkee woon ba léegi ña nga ca ne ginnaaw coow li woon ci mbiru mbalit mi, ginnaaw coow li amoon ci emprunt obligataire bu mairie bu Ndakaaru ni ñu ko bloqué, ginnaaw coow li amoon ci acte 3 décentralisation gi la yoon ci wàllu aménagement place d'indépendance la dox ci diggante ministère renouveau ak ñi nga xamante ne ji ñoo di mairie bu Ndakaaru. Laas xëy ci dellu siwaat comme yëf yi place de l'indépendance la xewee, yéenekaay bi xëy ko tuddee guerre de l'indépendance. Ba tey laas ak ni mu ñu ko waxee moo di Khalifa Sall ak ñi mu àndaloon di les maires socialistes, ba ñu demee démb ca place de l'indépendance, ay lacrymogène moom moo leen fa jëlee. Réew mi quotidien ne ñu maire yooyee Khalifa Sall la woon, Alioune Ndoye ak Barthélémy Dias, dañoo demoon place de l'indépendance doon amal ab doxum ñaxtu ngir di ñaawlu la fa ñoom Diène Farba Sarr def jëmee ci aménagement place de l'indépendance, waaye ay lacrymogène la leen gaa yi teeroo foofe. Le Quotidien moom it xëy ci dellu siwaat, xëy ñu xamal ne Khalifa démb daj na dëgg, nguurug Sénégal moom moo ko wan, ndax ay lacrymogène yoo xamante ne ji kon dóor nañ leen ko. Ba tey Populaire moom it daal di dikk ci moom li mbir mu di la xewoon démb ca place de l'Indépendance ak ñoom Khalifa Sall ñi ñu gazé ba ñu xool benn place ca place de l'Indépendance. Dañoo demoon foofee doon amal ab doxum ñaxtu ngir di ñaawlu liggéey yi nga xam ne ministère du renouveau urbain doon nañ ko fa def, waaye nag gars yi ñoo leen teeroo ak ay lacrymogène. Ba ni ko Populaire waxe, Khalifa Sall maire Ndakaaru clinique la mujjee. Moom ay kàddoom sax mi ngi ci yéenekaay bi di Populaire. Nee na képp ku yaakaar ne tapet la, képp ku yaakaar ne bokkan nga, yaa ngi nax sa bopp. Khalifa ne li ñu askanu Sénégal fale dinañu ko def ba mu mat sëkk. Ci xët mu njëkk Walf Fadjri ba léegi Khalifa Sall moom moo fa nekk. Nee na léegi comme gaa ñi dañoo bëgg ñu defante rek, nañu dem, duñ ci bañ dara, lu ñu ci góobee danañu ko gar, lu aju ci ay kuéeg yooyu buñ ñu jox rek dinañ leen ko delloo. Khalifa moom moo wax loolu. Ñu ñëw ci fi nga xamante ne ji moo di Libération, leneen a fa nekk, ndax waa Libération li ñu gis mooy ak lu mën di xew Khalifa Sall moo tooñ, moo nekkul ci yoon. Pape, ma jël yoonu lamb ji ak sunu lamb mi xëy ak ñun, kii mooy Triple S, doomi Double Less, Balla Gaye ci sunu lamb. Ñu xooli Balla Gaye, voilà mi ngi nii. Moom la journaliste sunu lamb yi xëy dalal, mu ne bu defee année blanche moom la neex, moom moo jël décision boobee. Gars yi laaj ko sa revanche ak Yékini loo ci toll, mu ne dem leen laaj Yékini ndax pare na. Leneen loolu it wax na ko, nee na du duggaat ci lamb ji mukk li fekk taxawul ci wàllu gàllaaj bu mu wóor ko ne taxaw na, te moom bu duggee ci lamb ji, lamb ji dana dundaat. Guy gi ak li mu ko doon waxal, Balla Gaye ne du ko tont. Pape, nañu delluwaat ci Libération xooli lii. Xam nga professeur Amsatou Sow Sidibé, Macky Sall da koo dàq. Yéen kay yu bëri xëy ci dellusiwaat, mais li ci gën a yéeme, Libération moo ko wax. Nee na moom professeur Amsatou Sow Sidibé bi ko Macky Sall di dàq ci rajo la ko déggee, Pape.
Moom la ñu woyaloon Sidibé, Sidibé wala moom. Daan naa ko dégg ci campagne am ba de.
Wayikat loo ci
Taay bi campagne Sidibé, Sidibé.
Waaw, doo laaj waykat bi, doo laaj waykat bi ndax moom.
Amsatou sama non, yoro xamul sax do affaire yooyu, politique yooyu ni mu demee de.
Mais xam na taarixu way quand même. Ku ne la nga waye koo ko wayal war na koo xam.
Non, woyu ñu ko Amsatou.
Ah d'accord, kon leer na.
Woy ñu ko Amsatou, Amsatou moo woy wee ko nuru rek mu jël ko defar ko woyu campagne Sidibé, Sidibé dem leen teli gën. Amsatou ni mu amee fit. Woy Assane Ndiaye ba. Mohamed, kaay toog ñu tëj.
Aywa baax na, bàyyi ma.
Waaw, s'il te plaît rek, ñëw rek nag yow tamit. Ah, lii moo waral Momy Kébé bëggul benn bés bisu Sëñ Tuuba bi moom la def bésam. Moom mi yaa wone li tax Sëriñ Saaliw def la ni doomam.
Lii moo waral Momy Kébé bëggul benn bés, bisu Sëñ Tuuba bi moom la def bésam. Momy yaa wane li tax Sëriñ Saaliw def la ni doomam. Lii moo waral Momy Kébé bëggul benn bés, bisu Sëñ Tuuba bi moom la def bésam. Dañoo war a def sax daayira tuddee ko Momy. Daayira sax tuddee ko Momy, may woy woy bi.
Waaw.
Momy yaa wane li tax Sëñ Saaliw def la ni doomam. Lii moo waral Momy Kébé bëggul benn bés, bisu Sëñ Tuuba bi moom la def bésam.
Xam nga bu dëgëree fii, la place de Youssou Ndour sera menacée.
Mais c'est sûr.
Non, nga mën a way.
C'est sûr, gisoo li may wax fan yii. Et puis maa ngi répété pour 14 février. Live laay def ci télé bi. Lu leer laa la wax de. En plus je serai produit par Bouba Ndour ah. Yaa ngi fàttaliku jamonoy watawat.
Waaw.
Day sama album watawat lay tudd sax.
Moom moo fay la woon animateur yi.
Wat seese lay tudd. Wayloo nañu, loolu yàgg na.
Moo fay la woon animateur yi.
Wayloo nañu yàlla longtemps, man lay waaj a wayloo waat nag. Comme wayloo na waykat yëpp. Léegi day testé animateur yi, xool ku ci dàq way. Dina mel ni The Voice de. Lu leer laa la wax de. Et mon album sortira bientôt. Alors Mohamed Ndiaye, ñu ngi lay gërëm. Tu restes avec nous comme ça ñu tàggoo ak Yoro Ndiaye. Yoro, merci, on est très content. Ban message ngay wax sénégalais yi, surtout par rapport ak album bi ñu doog a génn, Maandu?
Waaw, di wax ne Maandu existé na ci plateforme de téléchargement yëpp yi nga xamante ne bi mun nañ fa dem télécharger musique.
Musique bi point com.
Donc musique bi point com aussi mun nañ ko fa am. Mun na indil ma tamit, bu ñu leen ooyee mun nañ leen indil album bi. Et puis ci fu may faral di produire yëpp, am na foofu benn am na foofu CD quoi, fu may faral di jouer.
Ay Just for You ak yooyu yëpp.
Voilà, donc am na aussi King Fat, am Villa Cristal, donc un peu partout fu may jouer rek en général dina album bi dina fa nekk.
Parce que des fois nit ñi ne dañuy am jafe-jafe pour am album yi, donte on dañu koy dégg ñuy
Ak centre culturel français aussi, centre culturel français aussi am na fa.
CCF, ok.
Waaw, dafay am na fa quoi.
D'accord. Et puis ku woote ci 77 653 07 30, mën nga am album bi, wala 77 260 60 50, mën nga am album bi. Ak yaa ngi ci réseaux sociaux yi aussi ah. Facebook, tout ça.
Un peu partout, bu ñu ma bindee dinaa réagir et puis waaw.
D'accord.
Donc waaw, di la gërëm. Di gërëm waa plateau bi yëpp ci invitation bi. Et puis voilà, donc dama am benn nit bu ma bëgg a remercier.
Aïcha, demal, demal, demal.
Waaw, mu ngi tudd Aïcha Mbodj. Aïcha Mbodj def ma oo barki démb, mosuma ko gis. Mu oo ma ñëw vraiment ne ma depuis ce début ba léegi dama lay bégee, mosuma la gis. Xam nga, seen waa kër dañ ko oo pour defal ko surprise, ma ñëw. Wax dëgg yàlla, mu defal ma teraanga boo xamante ne bi mu génnee tuuti ma daanu.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Donc ma koy remercier encore une fois parce que loolu ñun amuñu prime quoi. Gis nit bu la bëgg à yenn points yi. Franchement maa ngi koy remercier bu baax.
Ki la bëgg jar naa daw ba dee.
Di remercier aussi, waaw, ak di remercier Grand Fallou aussi parce que moom moo def affaire bi.
Très bien.
Voilà, merci beaucoup. Di remercier ñi jàpp ci album bi, Grand Fallou Dieng.
Fallou, waaw, moom nee na yaa moomee vent, loolu la Fallou Dieng wax, yaa moomee vent.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp ak gërëm suma waa Mbàkke yi, suma famille. Et puis ñi ma jàppale quoi, suma staff, ñi may jàppale ñëpp quoi, maa ngi leen di remercier.
Merci Kontaan nañu lool.
beaucoup.
Alors ñun dañuy jeexal partie bi, dellu si waat Alfi ak man ca kanam. Fama, ñu ngi lay gërëm bu baax yow. Merci Mado. Oui, on te remercie. À demain bu soobee Yàlla. Mouhamed Ndiaye moo ayewaat mercredi prochain ndékki.
Moom
Moo ayewaat de. Turam dafa génn at buuba. Turam Mouhamed dafa génnaat léegi nag, malheureusement, ah, tirage la rek.
Donc man maa ngi remercier bu baax Cheikh. Donc c'est un jeune créateur parce que Pape Cheikh, styliste yi bare nañ, mais ay xale yu ndaw yoo xamante ne peut-être amuñu ku leen jàppale, mais am nañ talent, gëm seen bopp. Ndax ku gis lay tey li ma sol xam ni créativité mi ngi ci. Les moyens n'y sont pas, mais ñi ngi leen di ñaanal bu baax. Donc il s'appelle Cheikh, nekk fee ci HLM Grand Yoff, booru station Total bi. Donc numéro de téléphone am di 76 453 16 11, Amina Couture. Donc ñu ngi leen di remercier bu baax. Te demain xam naa ñu ni dina ñëw tuuti ci mode.
Incha Allah, pour détailler, waaw, surtout, waaw, surtout ak Saint-Valentin bii ñëw, il faut que ñu génne rouge rouge noir yi. Merci, merci Fama.
Waaw, jërëjëf. Femme Design Nabou Diaw moom moo jaar ci li nga xamante ni moom laa sol, ku baax la. Ak ki nga xamante ni moom mooy Victoria Diaw, moom moo jaar ci bopp bi. Vicky Beauty, donc maa ngi koy jaajëfal. Merci.
Merci, kon ba lundi.
Lundi du ma ñëw suba.
Doona loo fi def?
Ah, dama foogoon damay ñëw rek.
Non, jaru ko nag, jaru ko. Mouhamed ayewul suba.
Ndekki du amaat suba.
Non, Mouhamed ayewul suba, mercredi prochain lay ayewaat. Merci Alfie, on revient dans quelques minutes après permanence. Ah, tey Kebs moo koy def defe naa. Mohamed Ndiaye, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Mais gërëm tamit dibiteri bi nu mu tudd? Le Waalo. Ñoom ay lakkkat lañu de. Ay lakkkat lañu de. Waaw, ay lakkkat yu mag lañu waa dibiteri Le Waalo. Croissant yi bëri na, yàpp bi bëri na. Vraiment am na ay jigéen wérul yoo xamante ni nee nañu def nañu penalty ci télé bi ndax ñoom seen xel ngi ci duñ ci mën a lekk. Waaw, mais malheureusement nag, waaw, dugal bii góol la rek. Noonu la rek, ay penalty moom dañ koy tirer. Merci encore Mohamed, kontaan nañu lool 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 lool. Mercredi prochain yaa ayewaat ndékki.
Ah.
Waaw.
Kon baax na.
Waaw, yal na sa teraanga sax.
Amiin.
Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci Mame Fama IGFM. Xam naa da ngay waaj interview Yoro Ndiaye pour mu jàll ci site bi. Dieynaba Seydou Ba tamit ñu ngi koy gërëm bu baax, moom dafa baax. Li nga wax ci moom, man mii mën naa koo seede. Man sama jigéen la depuis très longtemps. Dieynaba Seydou Ba, ñu ngi koy gërëm bu baax. On t'embrasse très fort, merci.
Oui, ma ca Pape.
Ci gentillesse bi nga nekk, ne change pas ah.
Juste benn anecdote. Benn anecdote. Moom laa njëkk a xeexal RFM.
Ah ouais, waaw, dafa bëri histoire.
Non, parce que daf maa xas, daf ma jox hamburger, ma ne ko man xaw ma lii. Ma kaw kaw bi.
May ma ci hamburger bi. Merci à toute l'équipe de production. Yoro Ndiaye, ñu ngi lay gërëm bu baax. Donc album Mandu mu ngi disponible partout, mën ngeen ko am, ngeen dem wuti ko. On se retrouve juste après permanence pour dernière partie Yeewu Leen. Yeewu Leen plus bi mooy supplément bi. Télé achat bi day ñëw, dinañu àndandoo ak CCBM Electronics, àndandoo ak Lobo Gaz Mame Diarra, ànd ak Poste Cash, suñu partenaire yëpp ñoo leen di gunge ci dernière partie bi. À tout de suite.